Wax ni asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen sunu mbokku téléspectateurs yi, xam ni ñun ak yéen ñoo ànd ci émission bu mag bi di Yeewu Plus, ñu ni ko ñu tudde ko Tabala, di kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kër yi xam ni ñoo ngi ci réew mi yëpp ci diine lislaam am ci cër, waykatu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp am ci cër. Ñu ànd ak yéen ci saa yu ne ci waxtu wi, di ziar xalif généraux yëpp, di ziar nag ki nga xam ne mooy Cheikh Aya, jox ko nuyoo bi mu jottali ñu ko ñëpp, waaye ñu ànd xalif généraux yëpp it ak julliti Yàlla yëpp, di ko jaale ñaari doom yi xam ne dañu génn àddina. Pape Cheikh wax na ko léegi, moom la ñu wubbee. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Taalib Buyo bi ñuy wax daa Cheikh Saay jur ko, mu Cheikh Mahfou, mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ak magam ju baax ja Cheikh na Cheikh Mohamed Fadel, mu Cheikh Saay, mu Cheikh Mahfou, mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Cheikh Aya di seen baay, Cheikh Taalib Buyo Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh Mahfou Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Umma islamique bi ñàkk, ñëpp ñàkk, waaye ñuy ñaan fa ñu tëdd ca saal yene ca Nimzaat, ca seen booru maam, yàlla na doon ca dëri àjjana bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy jaale waa Ngumba yëpp. Buñ ne waa Ngumba nag, buñ joxee njaal mi Chérif Cheikh Mahfou mu Cheikh Mohamed Fadel mu Cheikh Saay mu Cheikh na Cheikh Saadu Abihi, wàcc nañu, ndax Chérif ba Cheikh Mohamed Fadel ak Cheikh Mahfou rek ñoo dox digganteem ak maamam Cheikh na Cheikh Saadu. Mu ñàkk lu foor ci moom, mu am gor su baax suñu wax Sëriñ Ibba Fay Laahi, mu bàyyi raan mu maam Manjoon Laahi, mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Toog loolu am, mu ni sama njaal de maa ngi leen koy jox, ndax ñooñu crème l'islam lañu. Xujja yi ba ñoo ngi lay nuyu, di nuyu nag julliti Yàlla yépp, ñi ne ci kër yi tawat, ñi ne ci mbedd mi tawat, ñi nekk ci hôpitaux yi tawat. Yal na Yàlla fëgg seen bopp, wéral leen, ñu koy doxaale. Yal na Yàlla sekki jàngoro ja te rof leen wér bi jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Gor yi ci prison yi, yal na Yàlla teggi leen ci natt boobu ñu am ci kaso yi, yal na Yàlla teggi ko te teg leen ci njub ak jubal, boole ñu ci, boole ci sunu njaboot, boole ci réew mi yépp bi jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon kilifa aada yi ak kilifa àddina yi, seen nuyoo ngoog. Ñu ànd ak tey nag taalibe Cheikh na Cheikh al Alwali mu Cheikh na Cheikh Mohamed Fadel mu Cheikh na Cheikh Mahfou mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, mu soxna su baax suñuy wax soxna Maana Njaay, waliwu jigéen wa. Waxuma ko de, magum shérif a ko wax. Kooku kan la? Abdou Ndiaye mu Chérif Alwali. Abdou Ndiaye, ñu dégg la.
والذي أعطي ما يشاء ومثله لم تلد نساء ولا إمام في الأرض والسماء جنننا كفا لأحمد من الأشياء ودودها دخل القوم بالمصطفى وذاك من إكرامه لهم كما ومن بعد به والبعد وقال خالص حياتي.
Laa ilaaha illallaah.
فكان حسبك شهود ذاتي. Cheikhna Cheikh Saad Abi nee na زينة رسول الله بالخبراء أنت وأنت زينة سمائي زلعني ثوابي والمعاني.
Laa ilaaha illallaah.
من لم يراك سيد الأكوان. يا رحمة الله عنا قبة لبما.
Yee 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 yee, waaw.
بتجودنا من أفر وهبران. شيخنا ومن نعيم على حبر توازنا ومن سرور ومن روخ وريحان. خبر بني الذي بيرو جيدا كل المعارف من أهل وجهران وفي الكبائر وفي الزقائر وفي الرزائر من كل إنسان. بجاي أحمد آل الكرام لا إن سوينك ذو الفضل وإحسان. الغيب لا إله إلا لا شيخنا لا إله إلا لا لا إله إلا لا.
وأخذ ذات الله بالله وحده وأني لخير الله بالله نبي doomi Cheikh Mouhamed Fadal.
Cheikh Abdou, jërëjëf. Ñi ñu ubbee njaal mi ci ndigalu sunu kilifa la di Youssou Ndour ak ñi mu dénk kër gi yépp, ñu ŋànk ko ba ci vigile yi, ba ci man mii, ci ndigalu kilifa googu xam ni dafa fonk wóllëre di ko sàmm, xam ni mook Cheikh Aya démb la woon, tey soog a ñëw, mook Cheikh Mohamed Fadel bàyyi ñoom Cheikh Ba ak Cheikh Aya Dramé ak Alwali démb la woon ca kër Cheikh Ahmad Diop, daayira Ali Beyti Rasoul ci Tilène. Fa la Yuusu xamee ñoom Maam Mori Jimbira, fa la xamee waykat yépp. Tey lii wàcc ci kaw waajuram, mu ni sama waajur la wàcc, kon ci kaw ñi mu wàcc maa ngi ñoom a bokk di dundal nag wëllëree gu xam ni daf ko fi fekk ci ay maamam ak diine lislaam. Ku bu jabaay di sa maam ak li mu wax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Adja Mari Seen Maawa mu maam Abdul Aziz Dabaax mu maam Seydi Hadj Malick di sa maam, Alaaji Limaan Nduur sa baay, xam ni day toog sax di taalif, di màggal Yàlla sunu borom, di kañ Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag bu defee lii wàcc na. Ku xam Chérif Alwali xam ni mu mel ci Youssou Ndour, ku xam Chérif Alwali xam ni mu mel ci kër gi ak waa kër gi ni ñu mel ci moom. Tey nag bu ñu yëkkatee njaal mi yépp jébbal ko ko moom caat, ni ko jox ko say mag ci góor ak ci jigéen, ci njaboot ga, ci soxna ak doom ak ñépp, foog naa ni matale nañu. Indi nag ku xam ne ci moom la sukk ay tànkam ci ndigali way juram, ni ko aslamtu nafsi, sama diggante ak sama borom de, Chérif yaa ma ci doy, jébbal naa la ndoyal googi, fexeel ba kuñ ko jox na nga ko sàmm. Chérif Alwali nag sàmm na loolu bu baax a baax, moo tax tey ñu indi Abdou Ndiaye. Kii nag mooy Cheikh Talib Daa mu Cheikh Saaya, moo jiitu dem. Dana ni ajaami Cheikh mu Chérif Ba ak njabootu Chérif Ba yëpp, ni Adja Ayda Gueye Saaya ak njabootu Chérif Saaya yëpp, ni soxna Mariam Aydara mu Cheikh Alwali ak Alwali ak njaboot gi yëpp, ak Cheikh Dramé ak njaboot gi yëpp. Kii moo ci tegu mooy magam, mooy Cheikh Mohamed Fadel. Ñii ñi leen ràññee ci biti bariwul, du ñu génn mukk te farata taxul ñu jóg, lu ñu jóg Yàllaa tax. Yal na leen seen maam Cheikh na Cheikh Saad bu teeru fañ leen denc ca saalihiina ca wetam. Yàlla rek moo ko am, moo ko man, moo ko sañ, Yàlla na ko def bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh na Cheikh Saad. Cheikh yaa nag bokk ci ñi toog ñaan ci kër gi, yu su ñoom maaraak ñépp, biraan ñoom buuba njaga ñépp ba ci ñun, ñu ràññe loolu, sàmmoonte wëllëre googu Youssou Ndour dëkke ak këri diine yi. Yal na ko Yàlla may mu egg te eggale bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam ak ñu mu àndal ñépp. Mu am ku baax ku génn àddina nekkoon léppam it, dinañ ko ci boole, muy Njaga Sàmb fii ci Yoof. Émission bu ñu mus a tëral ci aada ak cosaan, woo ko ci mu ñoom faram fàcce lébu gi fii.
Bu ñu indee sport, mu ñëw toog faram fàcce sport. Bu ñu indee waxtaanu réew mi ca démb, buñ ko wooyee mu ñëw fi faram fàcce ko ak ñun ba mu jeex tàkk. Njaga moomu nag, bibliothèque boobu moo nelaw. Ñu koy jaale waa kër maam Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, ndax seen doom la, seen mbokk la. Di ko jaale ay mbokkam yépp nag, mais nag géejo ñépp, di ko jaale Ndakaaru gi yépp. Mu kole woon lool ci askanu Lébu, waaye moom la woon ak Mamadou Diop maire, moom la woon ak Lamine Diack, moom la képp ku baax. Njaga, yàlla na la Yàlla teeru ci baax, yàlla na la Yàlla teral, yàlla na nga doon ganu Yàlla, bañ a doon ganu malaayka, yàgg jullit ya nga fekk yépp ak Yàlla fay fekk bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maag yéen dañuy dellu si ci Abdou Ndiaye, waaye ba mu ñëwee nag ci Abdou Ndiaye, mu jox ñu lan la ñu indil ci ñaareelu woyam ci njaal mi.
Ah, musal nu yow sunu Borom ci sukuraat.
Mat na xalaat le.
Mettit ba metti na ba moom rek lay xalaat.
Yàlla na sedd ci
Defal nu yaa ilaahana sukuraat bu sedd. Bu nu duggee bàmmeel ba Yàlla na nu fa tee. Wal xabru laa yadumu ni yaa nabiyu ila bi wuddin ma yara rabiu. Xat-xati bàmmeel ak diisaayu suuf si, Yàlla nañ ci mucc barke xayral insi. Yombal ñu tontu kii di Munkar ak Nakiir. Yow Yàlla, musal nu yow sunu Borom ci seeni riir. Aw si jawaaban bi sururi rabbana lada sualil malakayni waxmina. Aya Rahmanu, yow Yàlla, Yàlla boonu fa mbugal, buñ fa demee Yàlla nag ñu fa sagal. Teral nu yow sunu Borom ci barsax, sa mboole mi xeewal rabbana Yàlla na fa sax. Israfilu bu walee ci bufta bi, zalika yawmul xashri moo di dekki bi. Yaa rabbana, bu ñu dekkee waxtu fajar, musal nu yow sunu Borom ci dem saqar. Keroog la bis be ci ñëpp wuy ji rabbana, insan wa jinnan malakan xaywaana. Buur bi wàcce jantam bi ànd ak tàngoor, yuur ya di bax tàngoor ba raw na njolloor. Malaaka yaa ngi teeli di safara, muy fippu na waay dolli leen man ak dara. Maalik moo jiitu ànd ak waa zabaniya, malaaka yi de ñoo fa yor safara ya. Nit na bëri seeti ji kii di Adama, mooy sunu maam, mu naan leen man de munuma ramu mbindeef yi, ma lekkoon garab gi. Dem leen ci Noox wax ko ko yéen gàngoor gi. Gaañu dem ci Noox, mu naan leen seeti leen keneen, maa lam lu woon de sama xeet ci àdduna. Dem leen ci Ibrahima wax ko ko ndax mu ramu leen. Ñu dem ci Ibrahima, mu naan leen seeti leen keneen, man Ibrahima ba ma tojee xërëm yi mos naa sos wax. Dem leen ci Muusa, kooku gaddu leen nax. Ñu dem ci Muusa, Nan fat naa bakkan, jëf jooju tax na ramu leen, duma ko man. Seeti ji leen Isa, mu jéem leen a dimbali. Ñu dem ci Isa, mu ne dinaa leen xettali. Dem leen ci Ahmed, moo di gën gi mbindeef, mu ramu leen. Muhammad moo di sunu seef. Cheikh na Cheikh Saadu Abi nee na: kullu nabiyun yawma yub'asul bashar taxta liwaa'il Mustafa qad istaqar.
Kullu nabiyun yawma yubaasul
bashar.
Mënoo ci teg.
Taxta liwaa'il Mustafa qad istaqar.
Kon bis boobu daal, yonent yeeg jinne yeeg ñépp ak doomu aadama yi, bu nabi jógul daal dara du am.
Kullu ma yuda'i la shafa falam yujib da'i tilka saa.
Ci njaal lañu nekk, waaye ñu leen di xamal rek nii ñoo nga jëm HLM ci Siré Bahayda Wuld Chibi Mouhamadou Raqub, Cheikh na Cheikh Dramé, Cheikh Ahmed Vadoudou Mamin Ije, Cheikh Mohamed Malayni, Cheikh na Cheikh Sadou Abi, Cheikh Ahmed Vadoudou Mamin, samedi. Muy kenn ci kër gii nag, lu mu am, lu mu yëngal, lu muy taxaw ni ana groupe Futurs Médias. Moo tax danaan la dellu njukkal ay dara bu baax a baax. Mi ngi xale yépp ci seen ndigali way jur la leen téye. Ci lu mu leen téye? Xaala laahu, xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, xaala maam Cheikh na Cheikh Saadu Cheikh Amdi Wayel wulu maamin. Ma dul li ko dar lépp dafa foor. Maamam Cheikh Dramé mooy xalifa Cheikh Ahmed Vayel wulu maamin, bàyyi Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaye ci ndigal ak lay wéy nag, mu wéy ci ndigalu baayam bu baax bi Cheikh Aya, wéy ci ndigalu magam ju baax ci Cheikh Mahamadou Aqub, wéy ci ndigalu Cheikh Sidi Bouya wuld Chibi, taawu baayam ak yaayam, yóbbaale ngërëm yi magam yi ñoom Cheikh Sidaati ak ñu jigéen ñi, yóbbaale ngërëmu rakkam yu nag ba ci caat Cheikh Taali Bouya ma nga xam ne nag mooy caatu Cheikh na Cheikh Saad Bouh Chibi. Jaxasoo ak këri diine yépp, juddoom joxu ko ko, jikkoom moo ko jox. Bu ñu xëyee ñëpp wàcce kaamil, shérif yi ak ulamaaw yi. Bu ñu yeggalee xéewal nag, cérémonie officielle bi ci ngoon gi la. Bu jeexee lépp, kër yi diine yépp da nga leen gis ci biir tànt bi ñuy màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ko sargal. Yàlla bu ko kenn wuute, yàlla na ko ñëpp fekke te yiw wa ak yool ba yàlla nañ ci yàlla boole bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Région yëpp day ñëw, sous région bi yëpp ñëw, à l'étranger ñëpp dañuy ñëw. Kon nag loolu mu dun jikko la, juddu lu mu for for jikko koy couleur ay dara. Jërëjëf, incha allah rabbi ñëpp danañ fa ñëw. Baayam baa ngi nii, Cheikh Saad Bouh Chibi.
La ilaha Illallah amana rasulullah borom leer waaw la ilaha illallah rasulullah ya la ilaha illallah amana rasulullah borom leer waaw la ilaha.
Ñëwal.
Way leen gën gi mbindeef alam na ma taaram bu rëy ba yeex na ma inaani taara woor na ma nelaw na taar ko nit yoo Sayyiduna Rasulullah borom leer waaw la ilaha. Way leen Cheikh Al Aya Aydara Khalifa Cheikh Dali bu yaa mooy sa baay yow doonu nga leeram yaa xayru naasi ko koy sa maam borom leer waaw la ilaha illallah. Way leen Cheikh Al Mahfou Chérif Ahmed Fadal mooy sa baay, Cheikh Al Mahfou mooy sa maam doonu Waa kër Yonent, waaw, lay lay la la, waaw. Yow bu nu bëggee lu nu songu daal, nañu jiital waa kër Yonent, waaw, lay lay la la. Bu ñu bëggee lu nu songu daal, nañu jiital waa kër Yonent, waaw waaw, ndeysaan. Waa kër Rasulullah, way leen waa kër Rasulullah, way leen waa kër Rasulullah. Ya ahlu bayti rasul xumukum fadlun min Allahi bil Qur'an anzalahu, waa kër Rasulullah. Ah, bu nu bëggee lu nu songu daal, nañu jiital waa kër Yonent, waaw. Yaa tax nu am, yaa tax nu mën, yaa tax nu raw.
Abdou, wax nga dëgg, Yàlla mooy jiital waa kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nag jiital leen leen moo tax muhabba bi nga am ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu max la ci nga songi ki nga xam ne nag mooy Cheikh Ali Wali Maane Njaay. Waaye ñoo ngi leen di xamal ni it le 12 ñoo nga jëm Gueule Tapée ci Chérif Ahmadou Wulu Vaabu mu Cheikh Mohamad Malayni mu Cheikh Taalibe mu Cheikh na Cheikh Saad Bou. Nit ku baax lool Cheikh Ahmadou, fa maamam Cheikh Taalibe toogoon la toog. Waaye ñoo ngi nuyu nag surtout Cheikh Taalibe bu baax bi, boole ci nag Chérif Mouhamad Lamine Cheybata. Kooku mooy kan? Bu ñu nee rek Cheikh Saad Bou bu Cheikh Taalibe bu Cheikh na Cheikh Saad Bou bu Cheikh Taalibe bu Cheikh na Cheikh Saad Bou, surtout góor naaru Guèye, surtout Cheikh Iba Guèye bi, xel yépp dañu dem xayma ba seeti Cheikh na bu Cheikh Taalibe mu Cheikh na Tufayli. Adja Xari Ngoone Jaañ di ndey ci kër gi, di bàjjan ci kër gi, di soppe ci kër gi, di lépp ci kër gi. Moom it le 12 bii incha allah rabbi samedi lañ koy fàttaliku cëram ca HLM. Abdou, mbaa xam nga ni waa Thiès yépp woote nañu, ñoom Mbay Njaay ak ñépp di wax ni it ñoom incha allah rabbi yija mu Cheikh Adrame mu Cheikh Bunnana mu Cheikh na Cheikh Saad Bou yaay Chérif daa mu Cheikh Sidaati Malayni, samedi lañu koy ñaanal ca xayma ba ca Thiès incha allah rabbi. Mbaa xam nga ni nit ku baax ku xam ni ñoo ngi koy wax Adja Moomi Kebe mu sëñ Saaliw mi nga lay topp di la déglu. Waaye nag nii nag Gelawaar Couture la Madun nii maam Cheikh Anta Gelwaar Gaawaan Couture, moom léppam gaawaan la. Ma nga toog nag ca Kolobaan jàkkaarloo jàkkay sàngoone bu mu mag ma sunu woy jur ba, jàkkaarloog gendarmerie ba. Jibril Sidibé ca France, Ibrahima Sarr Kanté ca France, Jibril Sidibé borom këru Maguette Lo mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, moom it yónnee na la ziar, ñoo ngi ko koy delloo. Waaye Madoune dañu wax anniversaire ku mag ku Yàlla teg ci bopp réew mi, muy le président Macky Sall. Anniversaire am bi ñoo ngi ñaan mu doon ay Anniversaire anniversaire moo xam ni mu bëgg ci réew mi ci lu neex sunu boroom, jëme askanu réew mi ci kanam ak réew mi ci kanam, yàlla na ko Yàlla may mu eggale ko bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn mënul egg, waaye bu lépp eggul it, li mu nësal na ci lu baree baree dem bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam, ñu fekke ko. Mbas mi ci réew mi ak àddina bi, yàlla na ko Yàlla génne ci réew mi, génne ko ci àddina bi, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax rek daal ni nit ku Yàlla baaxal, boo gisee lu baax mbaa ku baax, wax ko day yokk sag jaamu Yàlla. Du ko tànnul boppam, du moom rek la woon. Yàllaay tànn ku ko neex, jiital ku ko neex. Yàlla nee na moom la ñu nangu nañu dogalu sunu boroom ni yawa. Ku ko nanguwul, Yàlla ngay bëreel, te ku bëreeg Yàlla, Yàlla daan la. La muy yabal xajul ci yow. Picc rek bu la ko nee capp, bëccëgoo la ko, fanaanoo la ko, dootoo nelaw. Yen bi Yàlla na diis gànn, waaye Yàlla na gën a nooy wëtteen ba doo ko yëg, yaag ñi nga àndal ñépp, bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu it waa opposition bi yépp, ndax bu dul woon ñoom, maanaam liggéey bi dana dem nii, waaye dina demee na neen. Wujje yàqul dara, bokk bëgg-bëgg la rek. Yàllaay tànn ki ko neex mu def ko mu jiitu, tànn na ko, Yàlla na ko Yàlla may muy yeggalee bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Du ñu sori ci ndigalu sunu borom kër, sunu kilifa. Yal na Yàlla dolli ci réew mi jàmm, dolli ko ci askanu réew mi. Ci ndigal googu la ñuy joxe Cheikh Aya njaalu kër Cheikh na Cheikh Mahfou mu Cheikh na Cheikh Saad Bou di waa Ngumba Ngéwul. Waa kër maam Cheikh de Calaw nga fa, ñépp nga fa. Waa kër Cheikh Maam Matar Diop, Ayda Diop mu Cheikh Massamba, ma xeet mu Cheikh Massamba, gis nañu seeni bataaxal ca France, ñu nit ñoo ngi leen di koy jaale. Abdou, loo ma indil?
Waaw papa, macha Allah, ñu ngi jéggalu sax si kàddu yi. Ñu ngi sant ñu nit bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla yow mi nga xamante ni ambassadeur maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh bu mag bi, Yàlla dëgëral la, bàyyi la sunu kanam, barki maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Xiir.
Di ziar bu baax a baax a baax, comme ni nga ko waxee rek, ca xadara ba ngumba Cheikh Al Mahfou Chérif ba mi nga xam tey jii moom mooy xalifa kër Cheikh Al Mahfou. Di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko sunu kanam, di ko jox njaalu waa kër Cheikh Mahfou yëpp, di ko teg ci loxoom, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te woyofal yéen bi ci kawam. Di nuyu baax a baax waa xadara ba tamit Thiès, waa kër Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Chérif Naama di xalifa, ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh Chebou suñu Yusufa di suñu féete, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram. Di ziar bu baax a baax soxna Umul Fadli ak Khadija Jeune, macha Allah, foofu Thiès. Ñuy nuyu tamit Cheikh As Biram mu Cheikh Mahfou Faye, ñu ngi koy ziar bu baax.
Mu Cheikh Ibrahima Faye, mu Cheikh Dethialaw.
Ibrahima Faye Mu Cheikh Dethialaw.
Mu Xadi mu Cheikh Dethialaw.
Wa xeetu ñu ngi koy ziar bu baax Cheikh As, macha Allah.
Waliyu jigéen
Di ziar tamit Serigne Ibrahima Dia borom tawfiix, di ñaan Yàlla moom it Yàlla guddal fanam, suñu raq la, ku baax ci ñun. Démb rek mu ngi doon laaj pour jot la, incha Allah.
Ndeysaan, ak Serigne Medoune Sey.
Ak Serigne Medoune Sey borom tawfiix, moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko jaarale ci loxo Dërëm Gaajo, suñu xarit boobu, incha Allah. Ñaan Yàlla, Yàlla defal fi jàmm.
Seen maire moo def lu kenn deful.
Ndeysaan.
Wala ku ko def bi mu def a gën a rëy sabas.
Waxeertu muy Talla Sylla.
Muy Talla Sylla moo xotti.
Ndeysaan.
Grand standing, ñun ko lii lan la, mu ni kër maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, jox ko Cheikh Aya, Cheikh Aya ni Cheikh na Cheikh Saad boo ko moom, moomu moo ko.
Waxeertu.
Tey doon xalifaam.
Wallaay dëgg la.
Ma dun gaa yaa ngi sàmm ngor.
Ndeysaan, ñu ngi koy ziar Talla Sylla, di ko ñaanal moom it bu baax a baax. Yàlla defal ko jàmm ak xéewal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu nuyu maire yépp nag.
Kontaan nañu lool, di ñaanal président Youssou Ndour, Yàlla defal ko jàmm moom it ak këram ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma Maag yow duñu sori. Dafa am nit ku baax, dinañ ci ñëw ci kanam a kanam, waaye jox ma li nga ma daan jox.
تعال إلى كاس سقنا بها سادنا وليس لها ساق بين ولا بعد ينال من كل مكان والبلاء إذا ما أهل الله عوجه ولا جزى الله بالإحسان سادنا فإن سقانا كؤوسنا لا يمال شرابها. جزى الله بالإحسان من كان ساقينا لأرواحنا أتاه من أجابها.
Ndeysaan.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ألا يا رسول الله ملوك بنذري وبنذري ونال المصور بالفكر مدى دهري لم تبلغ نهاية قدري ولكنك لا ممدوقا في محكم ذكري. ومن كان ممدوحا بذكر منازلنا خديم على حدرا عن النزم والنذر. مام شريف مامنا شيخ الخطاب ولكن ألف مدى دري من قرا بأنك خير الخلق في سر والجهر وأنك محبوبنا محب مقرب تعالي عن غدر لا خرابي بشر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا مجرم نسبتنا إلى رسول leeru leer yaa ko moom Cheikh Saadu Abe. Waaw waaw.
Chérif Cheikh Mohamed Aïdara.
Waxeet.
Généralu Nasruddin.
Nasruddin waxeet.
Jot nañu xibaaram.
Ndeysaan.
Mi ngi lay nuyu.
Waxeet, jërëjëf.
Soxna Aji Sekk ca Kaolack mu Bachir Seck Nesnet la ak ay magam Salma ak ñëpp ñoo ngi lay nuyu.
Macha Allah, dunda yow.
Sa bas nag Cheikh na Cheikh Xal Ali Wari mi ngi lay nuyu bu baax. Ak lépp lu mu njaboote.
Ndeysaan.
Cheikh Mahfou 100%, Cheikh Mahfou Ansar 100%, Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Waxeet.
Mi ngi lay topp di la déglu di la ziar.
Waxeet ay dara, ñu ngi lay ziar.
Cheikh Sidi bu wulu Cheikh at xaana bun na Cheikh na Cheikh Saad Bou le 8, le 9, le 10 janvier ca Thiès, moom it bis yooyu moo ko moom, mi ngi lay nuyu di la ziar. Adja Cheikh Ndayami Lo César mu Cheikh at xaana Lo ak njaboot gi yëpp ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Man ñoo ngi may bëgg a so kii de. El Hadj Mbaykan Lo mu Badaloo mi ngi lay nuyu. Modou Khoule.
Ndeysaan.
Adja Cheikh Yaman Albis mu El Hadj Mouhamad Lamine Niang Muhajirin wal Ansar mi ngi lay nuyu, honorable député. Chérif Mamina ay dara ca États-Unis mi ngi lay nuyu. Waaye nag njabootu Sadia Cuun yëpp mi ñuy jooyte noppeegu ñu, ñoo ngi lay nuyu ak njabootu sëñ Alioune Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne ñoo ngi koy jooyte noppeeguñu. Matar Ba ministre des sports jot nañ ba taxala mi ngi lay nuyu. Waaye ñu am ku xam ne kenn la ci ñun ñu ñàkk ko, ndax docteur Alioune Sarr lu mu ñàkk ñoo ko ñàkk, kooku mooy Armand. Foo gis Alioune Sarr kanam otoom Armand ay dawal. C'était son homme de confiance. Dencal na ko confiance bi ba dem àllaxira yóbbaale confiance ba. Mbuut yu bari la ko yóbbul te kenn xamalu ko dara. Nit ku baax noonu lay mel. Armand yàlla na ko Yàlla teral fa mu bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Moom jullit yam fa fekk yépp ak ya ko fay fekk. Abdou, waxtu yi daf ñuy jàpp maag yow tëj ñu. Te njaal mi Apulaay indilaatal ma Cheikh Da Aydara, indilaatal ma Cheikh Mohamed Fadal Aydara. Ñu xam ni njaal mi dañ ko jox waa Ngumba ñoo ko moom tey. Waaye dina ñëw ci bis bu xam ne nag mooy ziyaaru Chérif Abdoulaye Thiaw Laahi mu Seydina Issa Rohou Laahi mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar mi nga xam ne mooy léppi bàjjan Lalli. Bàjjan Lalli daan fekke lépp. Yàlla ni ko nësal nañ ko, loo ci war a def def nga ko ci, waaye doo ko fekkee. Yàllaa ngoog, kenn mënu ci dara. Waaye fa mu ne ca wetu baayam baag maamam, Yàlla doon ci dëri àjjana ya bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Abdou, lan nga may tàggoo waa gànnaar yi day dégloo, waa àddina bi lay déglu, ñëpp di la déglu, tëje ko ñu dem.
Aduna bi du dëkkukaay, doonul dara luy waajukaay, alaxira di saxukaay, baleen ko xel billaay walaay. Cheikh Dudu Ñaŋ nee na aduna ji du dëkkukaay, doonul dara luy waajukaay, alaxira di saxukaay, baleen ko xel billaay walaay.
Abdou El Hadj Cheikh Mbacke Faye jëwrinu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu Xaadimu Rasul mu sëñ Muntaha ne jot nañu moom it bataaxalam, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaar. Yan bi tegu ci boppam yàlla na ko Yàlla téye jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Maa man maa jot ndigal li maa liggéey jumaa ji à travers le monde entier bi ñëpp di coow rek ma waalikul ji naan doy na.
Kii la tànn dénk la.
Pape Sagna Mbaye nee na mi ngi lay nuyu, honorable député.
Wërsëgu yaatu sam la.
Adja Kiné Thioune mu baax mi mu Chérif Ba mi ngi lay nuyu.
Boo nayee mu jéppi la.
Mbaa xam nga ni El Hadj Sambawa Ndiaye ca Ndiaré mi ngi lay nuyu.
Jullitu ne li jomb la.
Hadj Mansour Mbaye nee na yal na la Yàlla sàmm. Président des communicateurs traditionnels ni yal na la Yàlla jëme.
Yaa man yaqiduna bi miqyaasil bashar.
Dëj ko ñu dem.
Taqasara fa inna al-amra anka mustatar.
Ci Cheikh na teg.
Liannana xaybun fi xaybin fil qadara.
Kër Cheikh Mohamed Fadel, kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp, njaal maa ngoog, ñoo ngi leen di jaale Cheikh Mohamed Fadel mu Cheikh Saaya ak Cheikh Da mu Cheikh Saaya, ñoo ngi leen koy jaale yéen.
Fadal doomi Chérif Saaya, doomi Cheikh al Mahmoud ibnu Cheikh na Cheikh Saadu Abi. Aduna jooy na, bi dee jooy na ngumba jooy